Ñi fi toog 40 nit kat du daje mukk bokk ci xeeti ne bi te nangu wuñ ci kenn. Buñ nangulee kenn, nangul na ñëpp, te ñi fi teew ëpp nañu 40. Qul huwallahu ahad. Li góor gi wax dëgg la, nee na di wuyoo santu jàmbur, lekk jaxalam, dëkke gentam, suul ko, fàtte ko, du ngor. Am déet? Di wuyoo santu jàmbur, bi nga ñëwee indiwaale woo sant, dañ la doon di jàppal ci sa sant pap nga di ko wuyoo, ngay wuyoo santu jàmbur laa wax. Mu dee nga lekk ay jaxalam, dëkk gentam, tëral ko ci armeel ya, fàtte ko, du ngor. Te ku ko def ñu def la ko, ku ko def ñu def la ko. Benn waay bu baax dafa romb ay armeel. Gis nga armeel yi, ni nga gis dëkk bu nekk am place indépendance, ni la armeel yi mel. Bu jant sooyee, ku ne da nga jóge sa bàmmeel, ñu fekk am nañu ëtt bu yàpp la ñuy daje di wax, surtout bu ñu amee néew bu bees, foog ñu sargal si ko. Ana diw na mu mujje, diw na mu def ak diw, diw sëyam ba na mu ca def, diw na mu tollu léegi. Dañ la laaj ba laaj la ku dee. Buñ la laajee ku dee, nga xam ne safara la dem, moo tax gisuwuñ ko. Waaye ku fi war rek, ku mu doon, buñ la suulee rek, wax naa ne armeel yi toujours buñ fa yóbboo nit, kenn du fa nangoo yàgg. Armeel yi kenn dafa dem nangu faa yàgg. Xam nga lu tax? Da nga fa yóbbu, waaye buñ la fa yóbboo nga yàgg fa de. Di yóbbu rek, di yóbbu rek ba sa tuur ñëw ñu yóbbu la. Di yóbbu rek, ko fa na sarax ne paxat ñibbi, ko fa na sarax ne paxat ñibbi. Bés buñ la fa yóbboo nga yàgg fa de. Gis nga, buñ la suulee ba nit ñi ñibbi, di nga për përi pour ñibbi, Yàlla na la ñiy dem bokk la ci, dañu am affaire maag yow. Xaaral ba gaa yi dem. Yow kat, yow ñiy dellu tey bokk la ci. Ah, joxoon naa la temps ciy nokki, joxoon naa la temps ciy jeego, joxoon naa la temps ciy fan, joxoon naa la temps ciy baat yoo wax. Tey ñu réglé ko maag yow, foo ko dugaloog noo ko dugale, ñii ñibbi doo ci bokk. Waa ji baax romb li sama papa wax, ku ñu defal kashfu, mu romb armeel yi yu demee nekk dëkk bi, fekk néew yaa ngi daje ci baye bu yaa, ñu ngi tiim jal bu weex tàll bu mel ni glace, nooy ba mel ni sunguf, di ko giiroo. Ñii di tëb, ñii di ëmb, ñii di tibb ak seen ñaari loxo. Mu seen jeeg bu rafet rafet bu toilette dand leen dégg, mu di seetaan nii rek. Mu laaj: "Lii lan la?" Am ko ko tontu ne ko: "Yiw la boo xam ne nit a jaaroon ci armeel yi sarax na ko." Mu ne ko: "Liw wi ñaata la woon?" Mu ne ko: "Ñetti xul wala ahad." Mu ne ko: "Bi mu leen ko saraxeek léegi ñaata la?" Mu ne: 700 at ak 84. Moom la ñuy séddoo, jeexagul. Mu ne: "Jeeg bu rafet ba lu tax bokkul ci njiir mi? Xanaa du niiw?" Mu ne ko: "Niiw la, waaye dafa am doom ju baax ju koy ñaanal." Mu yërëm ñi balee nag lii. Waa ji yàgg ci tukki ba, ba mu wàññeekoo di ñibbi ci, fekkee jeeg ba di giiroo ni gaa yi. Mu ne: "Ah, kii toogoon giiroowul, lu ko tax du ko dugal, lu ko dugal ci ngiir mi?" Ñu ne doom jaadee te amul kenn ku ko ñaanal, te àllaaxira kenn du wóolu sa bopp. Ñetti xul walaaw bu comme réew du séddoo ay at mu te kat ñun ñii ku jàng ñetti xul walaaw rek kaamil la. Am déet papa? Ñetti xul walaaw ne kaamil la bu wóor, addis bu wér. Te it dafa guddi rek, waaye kon sax ma fara fànceel leen ko ba mu leer. Matu ko de. Kon ma sànni ci tuuti ñu dem. Xam nga lu tax xul wallaahu ñett ñi di kaamil? Xam nga lu ko de? Alquran 114 saar la. Am na ñu ne 113 la, boole Lanfaal ak Baraa def ko wenn saar, waaye dañu mujj a dàq seen wax. 114 la ci saar. Xul wallaahu ahad nag, benn moo ngi ci boo xam ne boo ko calculé 114 la lay jox. Secret booboo tax ma wax la baat bi amatu ko, mooy lam yëlit. Waaw, lam 30, mim 40, loo am? Lam 30, ma ne lam 30, mim 40, ma fa beneen lam teg ci, yaa 10 del 4, 114. Lam yalid. Lam 30 la, mim 40 la, 70 nga ma wax. Da ngay jéggi nag yaa gi, lam yaa lit, nga jéggi yaa gi dem ca lam gi ci digg bu muy 30, nga teg ko 70 am 100.
Dellu si ramassé yaa gi muy 10, nga fab deel gi teg ci muy 4, muy 114 xar. Benn baat bi la mu yéene. Soo gisee Rasulullah yi gën a foor saaba yi, gën a foor yonent yi, moom rek nabi rek rek ngay calcul turam mu yem ci surwa 313. 313 ñoo xeex Badar, 313 ñoo di limi yonent yi, 313 ñooy waa kër Jàlloo taak Taaloo taak. Moo tax mu am doole. Suñ la laajee ñaati yonent la Yàlla yónnee, neel Muhammadu. Muhammadu boo ko calculé 313 lay jox. Idrissa ëpp na loolu, Daawuda matul loolu, Ibrahima yées na loolu, Suaybu ëpp na loolu. Ba 313 nag ci yonent yi doo ci gis benn yonent boo calcul turam mu nekk juste 313 ku dul rasul.